Dafa am benn candidat boo xam ni su ma juumul ñu ngi koy wax Alioune Taye, Alioune Ndiaye, mais dañ naan Tyson moo ko dugal ci politique, xamu moo ko yar. Alioune, boo seetloo démb ak tey, ay vidéo mi ngi viral ci réseaux sociaux yi. Waaye dama jàpp ni Alioune gis-gisam lu baax la, ni mu ko bëgg a defee lu baax la, waaye façon bi mu koy defee moo baaxul, maanaam ni muy politiquer moo baaxul. Ndax Alioune, yéen ñi seetaan yëpp gis ngeen li nga xam ni moom lay waxee ak commune ba mu nekk ak ñami campagne. Campagne nag wërta ànd ak ay menaces. Campagne nit ki wërta ànd ak ay menaces. Dama dégg Alioune wax lu doy waar ci campagne am, maanaam wane ni machine bi paan, suba danaa ko defar, regroupement yi suba na ngeen indi kayit yi, seen gàmm gi def naa ci 30,000, seen nangam bi def naa ci lii, seen nangam bi def naa ci lii, man nag waruma leen, waaye bu leen ma war. Dem ba ci biir mu ni li ma leen wax dinaa ko def, waaye li ngeen ma wax bu ngeen ko deful dinaa am ak yéen problème. Bu àggee ci yéeg ak wàcc sax danañ ko def, maanaam daal lu ma leen jox bu ngeen ma voté lu danaa jëflante waat ak yéen.
Loolu li koy waral mooy da ngeen ay ñëw jàppale ma, da ngeen ay ñëw jàppale ma te muy dëggu ci yéen. Incha Allah groupement bi man dinaa def financement groupement yi Kër Mbukki yëpp. Waxoon naa ne nañ ma ko kiyal, parce que nag fu ma ko tàmbalee joxe damay joxe rek, dama yërëm sax candidat yi, parce que kenn mënul ci ni man, parce que kenn melu ci ni man, kenn mënu cee joxe, kenn amu ci lum joxe sax. Li war ci groupement yi man dinaa ko def te du àgg sax élection yi bu neexee Yàlla. Parce que nag tàmbali naa fi financé ay groupement, am na yu des, waaye damay def. Man li ma bëgg mooy bu ngeen ay wate ji, ku wate ji dëkk, parce que nag man nit laa koo xam ne ni bu ma groupement bi wate lut, parce que man damaa dëgër fit te ñeme taxawal sama oto ñëw Kër Mbukki naan xaay bi ma leen mayoon jox leen ma ko, wala ñu dem di yéeg ak a wàcc, parce que man ñeme naa lu raw loolu.
Loolu nag la kenn xamul lu mu doon, ndax kaay fay ma ma liggéeyal la moom wóorut, kaay fay ma ma liggéeyal la wóorul. Kon Alioune ñamali gi rek tey moom la woon maire boobu nga xam ni xaw ma maire fan la, en tout cas nee na député la bëgg a doon, te nee na mooy Ousmane Sonko ca commune ba mu nekk, ndax lu bon la fa bëgg a xeex. Waaye itamit politique warta nekk ay menaces. Waaw, te nag wax ji bari na lool ay menaces, te nañu bàyyi yooyu nag. Kaw gi boo seetloo ba léegi am nañu ci yeewoogul ci wàllum politique. Moo tax yéen ñi nekk ci réewi taax yi wala ngi nekk ci kaw gi, dee leen waxtaan ak seen ndey yi ak seen baay yi ak seen rakk yi ak seen mag yi, pour wax leen ni leen bu leen politiciens yi seet seetee, maanaam am na ci façon waxin yoo xam ne waruñu ko waxee ak ñoom. Loolu ci jamono bu njëkk ba la weesu na. Jamono bu njëkk ba lañ daan dem ci ab dëkk menacé leen ci bu ngeen ñu voteelul duñ leen defal nangam, bu ngeen ñu defalul seen machine wal bi nangam, bu ngeen ñu voteelul nangam. Loolu bu njëkk amoon na, waaye en 21e siècle nag waratoo dem ci ab dëkk di leen campagne pour ñu voter la nga leen di menacer. Yooyu moom war ngeen di continuer di conscientiser seen famille yi, wax leen ab politicien bu ñëw ci yow di wut baatam ban taxawaay la war a am. Maanaam yow sa employé la, sa employé nag suy wax ak yow kàddoom daa war a wàcc, kàddoom daa war a nooy, kàddoom dafa te diis, waxuma la ak nag di wax di menacer ak yeneen. En tout cas loolu lañ koy yóbbante, ndax ay vidéo mi ngi viral ci réseaux sociaux yi, ñu koy daggate gaa ñi di ko ree ci ni muy waxee, mais dafa àndul ak benn respect, àndul ak benn cër, àndul ak benn comportement boo xam ne war nañ laa mën a jox sax aw nit nga jiite leen, te et puis maire la foofu mu nekk. Kon Alioune ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Fi ñuy dooree ñu dem dégg.